Leen ma way seen doom jeey Ami Kole Bay Moor doomi Saara laay way say doomi kànceeñi waa Saara déglu leen ki may wayantoo Samba yu gaasi laale sëñ Musaa Kaay sama.
Ami Kole ka
Nee leen Bay Sëriñ Jaam Séeri Maram laa mel li mooy sa yaay.
Ami Kole ka
Ay waay mo dem day ay daaw soppero xayali baayu may jàllo.
Ami Kole ka
Ah soppe olimataay séeri Ami Kole way ko war na ma.
Ami Kole ka
Bilay bàjjanu Mustafa ka séeri ma asala séeri ma asa.
Ami Kole ka
Waa Saara déglu leen say baayam doo Ami Kole ka.
Ami Kole ka
Ay waay lay lay la la waa Saara déglu leen say ma wayam doo.
Ami Kole ka
Ay waay Saara déglu leen say ma way sama doomi yaay ma wayal la.
Way la war na la jëlal sa way.
Yabaleen yabaleen yabaleen. Waa Saara déglu leen maay te yaayu ndey faate yaay ngañ dem ba sama doom la.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloog ñu seetaan la régie nag ngeen ubbil ñu affiché ñu téléphone bi rek su ko defee ñu jël quelques téléspectateurs nag ñu jàkkaarloog Say Mbaye. Xam naa ne actuellement am na ñoo xam ne yaram yëngu na. Kappulo Ardo boobu nag Ami Collé Ka di ku baax macha allah di conseiller technique waaw bu di groupe conseil technique bu groupe Say Mbaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax. La régie bu baaxee rek nga affiché ma téléphone bi ci 78 378 95 95 wala ci 73 373 81 81. Di nuyuwaat nag encore waa Amokat Géejawaay maa ngi leen di bëggee ñu ngi jàkkaarloog ñun Ajaratu Yaasin Fay mu nga toog nag ca salon yam ak Alaaji Ousmane Samb ca Géejawaay amo numéro 4 amo 4 S 172 maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy maire Marie Seck. Maire Marie Seck nag nga xam ne mooy yaayu Samba Coban. Di nuyu Adama Cheikh ca diwaanu Ndar gu ndaw Daba Joojo yaayu Fallu maa ngi lay bëggee bu baax. Say la régie bu baaxee nga affiché téléphone bi. Di nuyu nag Awa Ndiaye di nuyu yaayu Potek Baba maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax di ko jaajëfal nag. Tey bu fekkee ne gannaaw ñaareelu wéy bi ki nga ko wéy sa relation ak moom.
Waaw.
Régie su baaxee.
Ka moo rek Baba Saku Mbaak Zira. Bur Yàlla mooy boole jaamam. Yàlla daf ma booleeg moom nag mu baax loolu nag bëgg ma nag di jàpp ci sama carrière.
Dëgg la.
Ah di ma jàppale nag te Yàlla tax. Ku xam Ami Collé ak Say Mbaye rek xam nga ne macha allah dañoo ànd rek te Yàlla tax. Barke Seydina Mohamed. Ñaareel ba mu téema nag comme maam ak maam.
Ay ca jeune talent bu baaxee.
Samay mbokk téye ko.
Affiché nañ téléphone baa ngi noonu.
Samay mbokk téye ko. Ay mbokkam téye ma. Ay doomi baayam nag téye ma comme kuñ bokkal benn baay ngir Ami Collé. May profité nag di ci nuyu Cheikh Moussa baayu baay Moor. Ah soppe Coro Saw góoru Ami Collé. Di ci nuyu nag Saliou ko séeri Adam Ndiaye. Di nuyu Alaaji mu dem taaw soppe Roqaye lii ak Oli waaye nag bàyyi may jàlloog Moustapha. Ah di nuyu nag Thierno Birahim bàyyi Baay Moor mu ndaw waaye nag di nuyu nag Modou Diop sama góor Baye Serigne Séeri Maram sama jeeg boobu nga xam ne fa tubaarikàlla daf maa teg nag sama place ndax Ami Collé samay jeeg ñëpp a baax. Barke Serigne Fallou Ami Collé ay jabaram dañ maa téye comme Ami Collé ka. Ami Baye Moor nag bëgg ma lool nag jàppale ma te yaayam nag yàqu ci dara. Aji fàttali sama yaay jooju moom it ma di ko ñaanal lool nag li may ñaanal sama yaay ak bépp yaay. Mu Yàlla na gudd fan.
Ndax nag maa ko gënal Ami Collé. Fa tubaarikàlla fa ma tegit xam naa ko lool nag li bu sa tooroo da Yàlla nañ dund ba di ko teeru yoonu màkk.
Amiin waay.
Ah, may nuyu nag waa Sorano. Di ko jiital nag ci sama yaay Mari Ngóone, ginnaaw ba ma nuyoo directeur Sorano.
Mari Ngoone Njoon.
Sambu Ali, waaye nag maa ngi nuyu nag sama yaay Mari Ngóone Njoon mi nga xam ne moo ma gisal boppam, bëggal ma boppam. Ba Yàlla dogal ma dugg ci Sorano nag, dem fekk leen fa nag ñu baax lool, sama yaay Ndey Faatu Njaay. Ñoom ñëpp su ma limee rek juum, ndax dama dem rek ñu téye ma comme doom. Li ma ubbee léegi na say la xale la, loolu lañ ma jàppee, bëgg ma lool nag. Macha Allah, may ñaan Yàlla nag Yàlla na ànd bi yàgg.
Voilà, tey ñi nga àndal. Balaa ñu dugg ci beneen morceau, voilà, régie officiel nañu téléphone yi mu ngi noonu, képp koo xam ne ba nga dugg rek mën ngaa woote, ñu daal di jokkoo ak yow laata ñuy dugg ci beneen morceau. Tey ma la waxoon ne nga présentel ma ñi nga àndal.
Waaw, ñi ma àndal damay jiital nag ci présenté bi yow Dija Faya di sama ménagère, sama xarit. Waly Buri Fatma jàpp lool nag ci sama carrière. Ba nga ma jàppale du tey, mën naa ne say mbay ba ngay ànd ak moom boobu ay bool laa yor. Yow yaa njëkk a taxaw imposer ma orchestre muy batterie, sabar, xalam, clavier. Fa tubaarikàlla nga baax lool nag, am ci manug yëg, am yéenay jàppale ma lool nag ginnaaw Yàlla. Ma di ci teg ki nga xamante ne nii mooy Modou Dia mais sama pël bi. Fa Tubaarikàlla.
Allo. May ma xool, dafa mel ni am na ko ne ci allo.
Allo, DJ Faye.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ami Collé Ka.
Ah, kapp la borom Sarangoog.
Waaw, DJ Faye, waaye buri Fatma.
Waaw, dégg nga, may naa la Sénégal. Ami, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waa ayca, yaa ngi jàkkaarloog sey, ñu bàyyi la kàddu gi rek nga jàmm nga janoog sa artiste.
Waaw, xanaa kontaan kontaan rek ci émission bi daal.
Wàññi sa télé.
Di kontaan ci sama doom ndey jooju nga invité daal tey.
Wàññi sa télé ba mu sës, da nga koy wàññi ba zéro télé bi.
Yaa ngi may dégg? Non, man nekkuma télé bi sax. Allo.
Waaw, ma ne da ngay wàññi télé bi ba zéro.
Waaw, dama ne maa ngi kontaan bu baax daal ci émission bi.
Waaw.
Waaw, di kontaan ci sama doom ndey jooju nga invité.
Dëgg la.
Ku gëm lu muy def, bëgg li muy def. Soo ko invité rek mel na ni man mii nga invité tey ci télé bi.
Ndeysaan.
Xam naa damaa xaw a soj rek ak yitte yi ma nekk tey rek moo tax gisul leen ma ànd ak moom.
Dëgg la.
Waaye lépp lu muy def na rek war naa koo teewe.
Waaw, yow de yaay conseiller technique bi.
Dëgg la.
Waaw, kon maa ngi kontaan baax aaram boobu daal, Yàlla na sama borom jàppale.
Amin, amin, amin.
Lépp luñ ci bëgg a def rek sama borom rafetal ko bu baax daal suñu njëglaayam.
Amin waay.
Barke Cheikh Moussa Ka ne ko waa Kayeen gépp ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi.
Ñëpp a ngi jàkkaarloog télé bi.
Waaw, ñëpp a ngi jàkkaarloo moom, maa ngi kontaan bu baax di ko ñaanal sama borom guddal fanam lool te wéral baat.
Amin waay, amin, kontaan nañ bu baax.
Te kontaan ci ñooñu toog nag, sama bàjjen Awa. Ak ñooñu ñëpp toog ñëpp nag maa ngi di nuyu bu baax, bàyyiwuma kenn ndax say moom ku ko invité rek mën nga invité.
Awa Yombe. Ndeysaan.
Kon ñun ñëpp ñu fi ne rek ñu ngi leen di ñaanal sama borom daal. Rafetal lépp yàgg.
Voilà, jërëjëf, kooku mooy Ami Collé Kane ak sa digganteeg moom nga doon wax léegi.
Sama seex a ngi noonu.
Woy wu rëy woowu aussi jumel. Woy wu rëy woowu moom nga ko wëy.
Ki ne Njaay.
Xanaa rek di fàttali spectateurs yi ne leen nag képp koo xam ne aussi mën nga ko seetaan ci Facebook boo defee TV Saloum, waaye ci YouTube mu ngi daw en direct, boo tapé rek TV Sénégal donc am en direct ci YouTube bi. Donc Ami Collé Ka dugg léegi en présentation bi.
Waaw. Fa tubaarikàlla mut ja sama pël bi nga xam ne macha Allah day sama xarit lool.
Le grand batteur.
Ma xam nag yéeneem ci man lool. Muy batterie nag ci sama groupe. Amug yëg macha Allah bam jàppee ba tey bàyyiwut.
Ndeysaan.
Ñaareel ba Baara Ñing, sama góor, sama xarit, Séeri Awa Ñang, bàyyi ami ñing kii takk soxna nag may ma deuxième njëkkee, waaye nag xam na ne nag ñoo bokk ndey ndax raabi mi ko jur moom Mariama mi ma jur seen ñaari baay bokk benn baay.
Tegal sa baara baara bu ma leen yëngul nooy def yow bu ma
Demba ñi nga jogo maay kàbb mi ci bayti.
Baara ñëwal.
Kooku mooy bàyyi ami ñing. Waaye nag ma di ci teg ki nga xamante ne nii mooy maam Baay. Yàlla boole ma ak moom. Muy sama góor de sama xarit, yaakaar naa ne Baara mii moo ko teewoon ci loxo indi ko mu ñëw.
Ndeysaan.
Moom tamit nekk ci groupe bi nag baax lool nag, am ci manug yëg, am ci man respect, wax dëgg Yàlla am. Moom tamit
Mel na ni dafa am ku nekk ci ligne bi. Allo, allo. Waaw, dem na. Ok, waaw.
Muy maam Baay Séeri Nday.
Maam, nuyu naa la.
Waaw.
Ak kan?
Ah, Ndeene sama Baay Faal bi, taalibi borom ndigal Faal.
Ah.
Sëriñ Seex Ndigal mi mu yaakaar, Seex Faal Baay góor a ko jur, Seex Faal Baay góor, Seex Modou Moustapha, Seex Modou Moustapha, Seex Ibrahima Fall Masaba Yaasin daaw mi ci mbul Amadou Fall Sayer Ndiaye. Baay Faal baa ngi noonu, moom it yaakaar naa ne baaraa ko téye ci loxo indil ma, mu baax lool nag, am ci man ak yëg, am ci man safaw faale, du toog ñaari fan yu ma ko déggut. Li may nekk nekk Dakar la say mbay ci loo ne namm nañ la, barki sëñ Fallou.
Baye Fall. Waaw, kon taalibe Cheikh Ndigal Fall mooy borom saam. Am déet? Donc yëngatul ñu xool. Waaw waaw. Ayca.